الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaare bu baax a baax, di jiital nuyoo ak ziyaar bi Cheikh Mamadou Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Mamadou Mbakke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal, suñu borom dal ko njëgal ak yërmande, ak mboolem doomu jullit yi faatu yépp, ak mboolem ñuy dund ak ñi nga xam ne war nañoo judd gane jamono. Yërmande suñu borom yaatu na, yàlla na borom bi tàbbal ñépp ci yërmandeem, barkatul quraani karim. Di nuyu tey ziyaar baax itam borom bërëb bi nga xam ne mooy di Serigne Moustapha Diarra Xaadimu Xaadim, nga xam ne taxawal ko ngir lan dul liggéeyal Serigne Touba. Yàlla na ko ci borom bi may ndam mu ma dajajee ngërëmu Cheikhul Xaadim ak bépp jullit rek buy sàkk lu baax ak fu mën a nekk ci àddina bi. Di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission bii di Toolum Ndaw ñi ci Saxum Touba, di leen jéggulu ci jamono bi nga xam toog nañ ko defuñu émission. Wax dëgg Yàlla, lenn warlu ko lurut dañuy di ab sëriñ bu daar di jàngale alquranul karim, te yor ay xale, yor ay tuut tànk nag, dafa am lu mu laaj, dafa laaj ngay nekk ci seen biir, ndax dañuy defar, dafa laaj taqo. Su ko defee kon moo waral léeg-léeg émission yi di mel ne lu yeex, ñu koy gëj a def. Ñuy jéego ci loolu baax a baax, ba tax na dañ ci soppi doxalin bu soobee Yàlla, di ko def léegi semaine bi ñu ko doon def daa jege, ba tax suñ jot duñu ko may, waaye ci kàttanu Yàlla daal dinañ fexe ba kon léegi 15 fan yu nekk daal ñu koy def par 15 jours daal ñuy def émission bi incha allah. Yéen ñi nga xam yéen a ko bàyyi xel te dañ ci soññ bis bu nekk rek ñu ne ñu ana émission yi am solo yi nga daan def. Kon loolu ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax te dina wax noonu lañu fas yéene doxe bu soobee Yàlla. Tey nag incha allah bi ñu fas yéene dikk ak yéen, waxtaan ak yéen ci thème bu am solo te bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, muy ñeenti noon yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko, leeral ñu ko ci téereem bii di Maxaaliqu Niiraan. Mu leeral na ñeent noon yooyu ban ak ban la, waaye mu wax ñu itam benn bu ci nekk ban maanaam nan la mën a songe ba daaneel la, waaye yow it lan ngàndaay nga war a jàmmaarloo ak noonu yooyu, benn bu ci nekk ci ñeent yi mu jàngal ñu ko. Suñ boroom xam ngeen ne bi mu bindee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, binduñu rek boyal ñu noonu. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Xanaa da ngeen a njort ne dama leen bind rek boyal leen ngeen ñëw ci kaw suuf ngir di fo rek di def caaxaan. Xamu leen ni xalaa kulli xaal lu mu yàgg yàgg di ngeen dellusiwaat, di ngeen dellusiwaat ci ñun. Kon lu ma ta bàyyi xel la. Dañuy wax ni am na bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni Jibril dafa ñëw ci moom ci melokaan bi ko suñu borom bindee, wala mu ñëw ci moom wooyee ko bokk tur wi ko ñëpp xamee, ne ko yaa Muhammad, ba mu wuyu ko, mu ne ko day addunaa ngi nii, yaa ngi nii, lépp a ngi nii ci sa kanam, man nga fay nekkee nu la neex, soppal ku la neex, àndal ku la neex, dundee fi nu mu la neexee, waaye bis dina ñëw nga jóge fi. Mu nekk lu mat a bàyyi xel. Te mbokk yi, ñeent noonu yooyu nga xam ne moom la ñu borom bi booleel, doomu aadama mënu cee mucc mukk nurul ngànnaay yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngal, moom la ñu jàngal ni moom ngay jàmmaar la ak moom. Ba ci njëkk ci yooyu nag mooy ban? Mooy bii bakkan. Bakkan moo jiitu ci noon yi nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama. Ndax bakkan de mbokk yi waxoon nañ ko fi ci waxtaan yi la jàll, dafa am nafsul amaara, am nafsul mutmainna, am nafsul radiya. Nafsul amaara mooy bakkan bi nga xam ni mooy njëlbeenu doomu aadama bi ci jamono ji nga xam ne mi ngi tàggat bakkanam war koo tërbiya. Ci njëlbeen googu bakkan bi day xëccoo ak moom, moom lu ko neex rek, lu ñaaw rek la koy digal, lu ñaaw rek la koy digal, du def lu baax mukk ba mu encouragé ko ci, waaye daf koy découragé ci lu baax, di ko ñodd ci lu bon. Mooy nafsul amaara. Nafsul mutmainna nag mooy bakkan bi nga xam ni xeex nga ak moom, tàggat nga ko ba léegi commencé na amuk dal, ba saa yoo bëggee defatee aw tooxi doona woo xam ne maanaam lii normal jaarul yoon, sa xel dina la yedd, mën naa am nga rëkkal dellu ginnaaw.
Boo demee bu wees foofu nag nga àgg ci nafsu radiya, mooy léegi nag sa bakkan bi léegi tàggat nga ko ba moom nga ko léegi, mooy am nga ci, am nga ngërëmul Yàlla, tàggat nga sa bakkan ba noot nga ko. Waaw, noot nga ko léegi, dootoo sax xalaat ci sa xel def la naka sul noonu, waxuma la di ko jëf say cër. Ba ci topp mooy àddina ak seytaane ak bànneex. Kon ñeent noonu yaa ngi nii. Sëriñ Tuubaa ne benn bu nekk ci ñoom nag, li kulli sijnun wa silaahun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Mu ne képp ci noon yi daal am na jéng boo xam ni, maanaam am na jéng boo ko mën a jénge, waaye kenn ku nekk ci ñoom it am na ngàndaay lu mu la mën a songe. Mu njëkk ci bakkan bi ma waxoon léegi, mu ne fa nafsu bil juu'i tawil tusjanu wa ma laha qaydun siwaahu yu'lan. Mu ne bakkan nag moom, li nga koy jénge du lenn lu xiif bu diggu doomu. Kon regg baaxut. Ba mu am ñuy benn xase bu ñuy jàngal ni yoonu tasawuf bi mu koy leeral ak ponk yi ci nekk, mu ne arkaanu bayti jamihi qawmi arbaatin biha yu assasu bunyaanu wilayati sumtun wa juucun tawilun baadu zahrun wa xudlatun an suyuqin bil isaarati. Muy leeral foofu ponk yi nga xam ni ku ñuy tërbee di ko jaar ci yoon Yàlla, maanaam ngir tàggat bakkanam, ponk yi nga xam ne moom la war a maanaam sartoo ci jëmmam. Bokk na ca mooy xiif bu diggu doomu, xiif boo xam day diggu doomu, bañ a xiif bu lay lor, xiifal sa bakkan. Kon saa yoo reggee reggee bu ëpp rek, yëgal ne yombalal nga sa bakkan, yombalal nga ko ngir mu ñot la jëmale ca la ko neex. Ndax ngir nga tënk ko faaw ngay xiif xiif bu diggu doomu. Ndax wax nañu biir bu demee ba fees dell, lekk ba suur, naan ba màndi, nekkul soxla wala lenn du nelaw wala mooy Yàlla. Moo tax mu ne amma silaahu alladi qad tamnau bihi almutia man hada fa sibau. Ngandaay lim lay songee daal mooy regg kon, ndax regg googu day tere topp jaam bi boromam subhanahu wa taala. Mu dikkal la ci àddina, mu ne àdduna nag moom it jéng bi ñu koy jéng, wa sijnu dunya xuslatun bi ilmin wa amalin li wajhi mu'til fahmi. Àddina jéng bi ñu koy jéng mooy wéet beru, beru ci xam-xam te jëfe sa xam-xam ngir jëm Yàlla. Boo beroo te amoo xam-xam, Sëriñ Tuubaa nee na ku beru, maanaa njëkk muy xam, maanaam xamagut li mu war a xam ba noppi dem beru ju, berom googu toroxtaange rek la ko jural. Fa kullu man xabla wusuli i'tadal walam yurabbihi murabbin xad kumil, fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada, li annahu yaquuduhu saytaanu wa nafsu wal hawa kama abaanu. Mu ne képp koo xam daal beru nga lu jiitu ngay xam, wala nga ànd ak sëriñ matub sëriñ, maanaam mu jaar la ci yoon yu jub kocc, di la jubbante, di la gàggante, nga beru sa xelum bopp rek, nee na xuus nga ci géedu alkande. Fa innahu yaquudu fi bahri rada. Waaw, tey yëgal ne saytaane moo lay wommat ak sa bànneex, li annahu yaquuduhu saytaanu wa nafsu wal hawa kama abaanu. Kon saytaane moo lay wommat ak bànneex. Léegi nag boo bëggee beru kon te bëgg a sóobu ci yoon Yàlla, nee na man talabal wusul lil jalil falya'tasim bi sunnati rasul bi an yulaata muti'an la yamil. Da ngay ngoy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne sunnaam dafa jub kocc, te ku ko topp ko ne da ngay jub. Wa in tuti'uhu tahtadu, koo ko topp jub, ngoy ci. Ba noppi ne takkook sëriñ boo xam ne muti'an la yamil la wax, sëriñ boo xam ne du jàng, day jub kocc rek. Waaw, kocc lay def, du jàng ci fii zahirin wa batinin ala sabil. Waaw, du jàng ci zahir waaye du jàng ci baatin. Waaw, la muy nekk bu wéetee moom dong, bu nekkee ci mboolem lay nekk. Li ne ci xolam wala li muy feeñal ci kanamam mooy nekk ci xolam. Waaw, nee na kon sëriñ boobu daal yaquuduhu bil ilmi wal irada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon sëriñ ba dina la ñoddi ci xam-xam, jëmale ci bëgg Yàlla, yar la it ci bàyyi lépp loo xam ne aada la. Kon bala ngaa beru na fekk nga am xam-xam ba noppi, te nga beru ci ngir Yàlla te ak jëfe sa xam-xam. Ngànnaay li la àdduna mën a songee mooy lan? Nee na bërlub jaxasoo, jaxasoo boo xam amul benn njariñ. Amma silaahu alladi tubiidu fa huwa al muqaalatatu fi xayri mufiid. Maanaam ngànnaay li àdduna mën a songee nit ki ba gañe ko mooy baril ab jaxasoo, jaxasoo boo xam amul benn njariñ. Fu ñu la fekk yaa ngi ciy mbumbaay. Am na ñoo xam ne ambiance moo leen di dundal.
Waaw, di comédien nit ñi reetaan rek, foo toog di lépp di cax ak càq, waxi naq saxan nag, li ngay wax daal amul benn intérêt. Ku woote ku nekk nga dem. Waaw, te sëñ Bay Jaxate waxoon na ni woote yu wuute ne loolu ak wuute lu fi jóg, kuy wujj ne seetlu kay woote ak la muy woote. Waaw, gannaaw woote yi dafa bari nag, te woote moom du ak wuute du fi jóg nag, bala ngaa wuy ji ci mu xel war ngaa xam li ngay wuy ji lu mu doon. Suñ borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni yaa ayuha nnaasu inna wa'dallahi xaqun fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Mu ni yéen nit ñi, ay yéen nit ñi, na leen wóor ne Yàlla li mu dële dina ñëw, li mu diggee wax ko dara mënu koo fomm. Waaw, xatman maqdiyan, lu ñu signé la tàmp nag ba noppi, kenn mënatul teye ba diggab suñu borom ñëw. Waaw, li mu wax ni lépp lu mu sàkk wutal na ko ab dig, te saa yu agsi ci dig ba de lool day am, moo xam lu mën a doon nag. Mu ne bu leen topp adduna bi nga xam ne ab waraakon la, waaye topp leen suñu borom moom mi nga xam di leen wor. Kon àdduna loolu mooy mbiram, te gis nañ ni muy woree doomu aadama itam. Bis bu nekk ñu gis ku faatu, koo xam ne ndeysaan reetaan loolu ñu rek la fi nekk woon, wala ñu gis koo xam ni tëgg ak fecc ak waaye rek la fi nekk woon, wala ñu gis koo xam ni la mu nekkoon daal bu guddee fekk ko ca. Bis bu nekk ñu gis ko fi. Waaye jamono bi ngay dund nit ñi duñ la wax nekkoo ci li nga war a nekk, dañuy bàyyi ba nga faatu. Léegi nag ñu dem ñu fexe ba luqat yenn vidéo indi teg def la ab wàll yu ginnaaw bi nga faatoo. Waaye bi ngay dund lu baax la nga leen def ko néew sax duñ ko tudd, boo faatoo lañ koy doog a tudd. La nga nekkoon ci safaan it duñ la wax lii ab safaan, dañ lay jaay nga nekk ci rek defe ne doo faatu. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Te nit ñi nag boo faatoo, wax naa ko ba tey, amee luñ la lenn lu dul estati, jeex na, duñ la ñaanal, duñ la def dara. Kon mbokk yi, adduna boo ko bëggee jéng, na ngay bari looy beru, waaye beru ci xam-xam ak jëfe sa xam-xam ngir jëm Yàlla. Mu di kon ci seytaane, mu ni seytaane moom it am na jéng. Seytaane wa sijnu sayatini bila xilaafi zikru ilahi al maani maani al muaafi, wala nga ne maani al muaafi. Seytaan yi moom am na jéng. Jéng bi jéng seytaan mooy zikrullahi, tudd Yàlla. Zikar nag buñ ko waxee, laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, zikar la, zikar la, tudd Yàlla. Waaye di bëril jàng alquran, alquran nga koy jàng. Mbokk yi, alquran fu ñu koy jàngee seytaan du fa jege, fu ñuy tuddee Yàlla seytaan du fa jege. Seytaan nag am na doole joo xam ni doole mënee su ko natt ba xam ko, suñ boobu rek moo xam doole seytaan ak kattanam iblis fan la yem. Ndax bu dee jaamu Yàlla, iblis umpale woon ni moom jaamu Yàlla moom kenn dëq ko ko woon, waaye dafa am lu ko yóbbee mu dem ba léegi nekk njiitul ñi nga xam ne way texee di lañ. Lenn yóbbeewu ko nag lu dul suñ borom sant ko mu bañ, ngir lan? Ak rëy, ak rëy moo ko ko yóbbee iblis moomu. Doole ji ko suñ borom jox dafa bari. Bi mu rëyee nag lànk santaane suñ borom ba mu ko digaloon, te malaaka ya mu jiite woon yépp def ko, ñu ne ko yow da nga rëy rëylu, am da ngaa jàpp naa bokk ci aaloona yi, ndax nekku ni malaaka yépp la suñ borom sujjóot la woon ci kanam suñu aadama ba mu ko tegee ca sées ba, boo malaaka yi sujjóotal leen ko. Sëñ Tuubaa moo ñu ko leeral ci mim ya, mu ni li nuurihi sajadat amlaaku mursalihi lil jaddi aadama nuurun fiihi munkatima. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la suñu borom jëloon dëbb ko ci suñu aadama, def ko ci moom. Iblis leeru yonent bi la gis te dafa yàggoon noonu yonent bi. Waaw, wax nañu leer gi la gis moo tax mu rëy rëy nag, daan ni kii daal maa ko gën, lu tax doo sujjóot? Mu ni man de ana xayru minhu xalaqtana min naar, te aadama mii da wa xalaqtahu min tiin, man ci sawar lañu bind, safar dafa leer, lu leer moo gën lëndëm, aadama ñu bind ko ci ban, kon maa ko gën. Suñ borom rekki ko, maanaam génne ko ci ñi nga xam ne maanaam way texee lañ, def ko mu ne kilifa képp ku war a texee di. Mu ne suñ borom léegi da nga may fay li nga xam ni man jëfal naa la ko ci kaw suuf. Suñ borom ne ko lu ma lay fayee? Mu ne ko mu bañ a dee. Suñ borom ne ko loo mënta nekk, waaye dinaa la fay li fekk doomu aadama yaa ngi dund, yaa ngi dund. Ba noppi may ko kattanu muy mën a daw ci diggante deret doomu aadama ak yàppam, may ko kattanu gudd gu nekk nag muy jur ay milliards iblis. Suñu xëyee kenn ko yebal la ci kenn. Mu wax suñu borom ne ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum sakirin. Dinaa ferankulaayu Ci yoon wi nga xam ni ñi la ñi wax gëm nañ la fa la ñuy jaar mu yoonu baax. Dinaa taxaw seen kanam, féete leen ginnaaw, dinaa leen féete ndeyjoor, dinaa leen féete càmmoñ, naa nekk seen kaw bopp, nekk seen suuf tànk. Dinaa fexe ba far ak cant ci seen xol ak gëm Yàlla, ba bu ñu faatu ñoom ñëpp nga boole leen ak man tabal sawara. Suñ borom ne ko sama dëgg-dëgg jaam ñi nga xam ne nag moom maa leen aar, doo man ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Am na jaam ñoo xam ne Iblis mënu ci ñoom dara, te misaal yi bari na. Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, Iblis kambal na ko fu nekk, waaye la mujjeeg moom mooy waqet daw. Waaw, bàyyi ma man ba nar bu yàgg, foofu la mujjeeg moom. Te Iblis nag juumloo na fi ay mbër yu bari, ñum juumloo bari wut de, ndax suñu borom moo ko jox doole jooju. Mu tàmbali nag suñu maam Adama nekk aljana, dugal ko fa nag ni ko léegi nag lekkal ci aljana meññam bi lu la soob, waaye garab gee bu ko laal, wala taqraba hadihi sajara fa takuna min azalimin. Bul jege garab gee, boo ko defee kon di nga bokk ci way tooñkat yi. Iblis dikk, maanaam nax-naxal xelam, comme dafa tàmbali liggéey mission bi, mi ngi yàq. Ni ko waaw, yow sa mu ngi la wax lekkal ci garab yépp ba mu des garab gi, lu tax doo ci lekk? Xanaa xamu ne garab gi moom ci lay lekk, moo tax mu nekk Yàlla, mooy muy dund, te boo ci lekkee da ngay bokk ak moom nguuram gi, loolu lay bañ, moo tax boo ci xasoon lekk dootoo deeati. Jax-jaxee xelam suñu moom Aadama comme góor la, jax-jaxee xelam, waaye taxul mu kii rek, mu dem ci Hawa, jaar ci moom, comme jigéen dañoo gàtt xel. Bi mu fexee ba convaincre Hawa nag, Hawa moom tamit dem ci suñu maam Aadama, fexe ba convaincre ko ñu lekk ci garab gi. Bañ ci xasee lekk la seen kiira yépp mureeku, garab buñ jub mu daw. Waaw, moo tax ma ni fa waswasa lahuma saytaanu. Waaw, Iblis dugg seen xel yi, jaxe-jaxee ko, naxasal seen xel mi bañ fàtte liñ diggante woon ak seen borom. Waaw, ndax Iblis dafa waxoon suñu borom ni ko la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajmain. Waaw, dinaa leen taaralal, dinaa taaralal doomu aadama yépp li nga xam ne da nga koo ñaawal ci ñoom ba mu nuru rafet, bañ jëf ko, beewaloo leen ñoom ñëpp. Su ko defee ñoom ñëpp man ak ñoom nga ba leen tabal sawara. Waaw, ni ko di ko da koo njëkk a wax sax, giñ naa ko sa tedd nga. Moom gëm na suñu borom, xam ne suñu borom ku tedd la. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Waaw, giñ naa ko sa tedd nga, dinaa leen beewloo ñoom ñëpp, illa ibadaka minhumul muxlasin, ba mu des ñi nga xam dañuy sellal ngir jëmm jow kese. Waaw, ba mu des ñi nga xam dañuy sellal si jëmm ji kese. Kon Iblis ku bëri kattan la, waaye ku bëri pexe la, ku suñ borom may doole itam. Moom mooy koo xam daal ku suñ borom doxul su diggante ak moom mënoo ci mucc. Yàlla na Yàlla dox suñu diggante ak moom. Iblis dina topp doomu aadama bi ba ci jamono ji nga xam ne ci lay sukuraat. Li fekk sa ruux gi mi ngi sa yaram bi, Iblis mi ngi ci yow, du la bàyyi ba keroog ngay sukuraat, ba ruux gi tàqal ko, Iblis mi ngi la topp. Bari na luy yàqu ci àdduna bi, lu bare bari Iblis moo ko yàq. Moo tax suñu borom nee nañu inna seytaane lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Seytaane mii daal mooy seenum noonu, na nga ko jàppe am noonu. Waaye nit amul droit noonu noonoo moroom jullitam, déedéet. Loolu njuumte la, ay erreur la rek, ay erreur de communication la doon rek. Waaye noonu bi nga xam ne mooy suñu noon biir nekk aljana, mu fexe ba génn ñu fay indi ñu àdduna, maanaam ba yóbbee ñu ci loolu lépp ci coobare suñu borom la. Waaye bërëb boobu moom gannaaw suñu noonu la taxaw na temm ci bëgg ko wéttali ca sawar mu nekk. Moo tax muy jëf li mu doon jëf, li ñu naan picc mu lakkitaat day bëkk moroom, loolu moo ko dal. Moo tax Iblis suñu borom nañ ko jàpp noonu. Suñu borom nag ni képp ku sàggan nag ba bokk ci kuréelam moom, ñoom ñëpp rek sawaraw sair rek moo leen ñeel. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair. Waaw, koo xam ne wuytu nga ci kuréelu Iblis boobu moom, sair rek mooy doon sa kër ëllëg. Mu ne nag alladina kafaru lahum adabun sadid, ñi nga xam dañoo weddi Yàlla daal topp ko, mbugal mu tar mi ngi leen di xaar. Waaye walladina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratu wa ajrun kabir. Ñi nga xam nag dañoo gëm suñu borom wan ginnaaw Iblis tey jëf-jëf ju baax, njéggalu suñu borom ko yaatu ak yool bu màgg bu réeree mi ngi leen di xaar. Kon Iblis moom loolu mooy melokam, loolu mooy bindam. Waaye jéng bi ñu ko mën a jéng kon mooy tudd Yàlla di zikar, waaye di jàng alquran foo toll. Ngandaay lim mën a songe doomu aadama moom Iblis, amma silaahu alladi yasulu bihi mutian fa huwa alxufulu. Waaw, ngandaay lim mën a songe maanaam doomu aadama bi moom Iblis mooy lan? Mooy doomu aadama bi sàggan ci topp suñu borom, sàggan ci jaamu Yàlla. War a julli naan naa xaar ba ci kanam, naa xaar ba añ ba noppi. War a jul tëkkusaan, tëdd nelaw, heure bi jotagul, muxtaar bi jeexagul, naa xaar ba ci kanam, muxtaar bi jeexagul. Wala nga nekk di liggéey Sab liggéey bañ mu tar tax nga naa bàyyi bu ma liggéey ba doog dem julli. Am na ñoo xam ne dañuy dajale waxtu yu baree baree bari toog ba war a tëdd daa defee waxtu yi bari na ñu la koy wax na man de suñ ba sama wax dama koy dajale bay tëdd rek, bala maa tëdd daal en tout cas naa julli yëpp. Waaw, suñu borom wax ci alquran ni julli dafa am heure. Waaw, heure bi mu war, heure bi mu am, heure bi ñu tànn ngir ñuy julli, loolu mooy heure bu baax bi. Léegi doomu aadama yoo xam yitte addunaam rek moo tax muy dajale ay waxtu, moom def na bàkkaar bu rëy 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 rëy. Suñ borom nag wa rahmati wasi'at kulla shay'in, yërmande dafa yaatu, mën na laa jégal boo jégloo, waaye teewul nga xam ne bàkkaar bu rëy mi ngi noonu, mooy xeexe waxtu julli ci lu dul ngànt, ci lu dul ngànt, naan en tout cas bala ma tëdd dinaa fa yëpp waxtu yi tër la wuñ ko noonu. Kon sàggane ak jaamu Yàlla bokk na ci yi tax Iblis maanaam ngàndaay li mu mën a songe doomu aadama bi. Ba ca des mooy nee na bànneex, bànneex wala sijna lil hawa sukutun amma lam yakun sa faidatin wa naama. Maanaam bànneex daal bokk na ci li koy jéng mooy noppi ci loo xam amul njariñ, noppi ci loo xam ne amul njariñ, noppi ci loo xam ne amul njariñ. Yonent wax na ci benn xadis mu gàtt, man saamata najaa, képp ku nopp mucc. Waxaat daal ne képp ku gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, dee wax aw yiw, bu yiw a jeexee nga noppi, bu yiw a jeexee nga noppi. Waaye ngànnaay lim mën a songee doomu aadama nag, amma silaahu alladi yasuwul saxsan fa kasratul kalaami fil fudul. Ngànnaay lim mën a songee doomu aadama moom bànneex mooy maanaam baril ay wax, wax joo xam waxi caaxaan rekk la, waxi caaxaan. Nit ki léeg-léeg wax loo xam ne dina ko dugal ci dana ko dugal ndungu siin. Waaw, léeg-léeg nga wax loo xam ne kilifa wala nga wax ko morom doomu aadama, koo ko mën a wax rek wax ja mën la yóbbu foo xamul. Wax moom dañuy wax ne mi ngi mel ne bal fetal rek, boo xasee ba génn say mënatoo koo téye. Te dañuy wax ne xob li ko dugal ci pax génnewu ko fa. Kon wax dina dugal nit ci musiba. Làmmiñ dafa dansé, moo tax suñu borom gis nga ni mu ko sécuriser làmmiñ, dugal ko ci biir bopp, xar gimiñ dugal ko ci, wut ay bëñ yu ko wodd yu ko wër, ba noppi defaat ay tuñ yu ko kebele ngir sécurité làmmiñ ak dansé bi mu dansé rek, dansé gi mu dansé. Ndax lu yàqu ci réew boo xool wax ko yàq. Gis nga réew fi mu toll nii tooxi doon yi fi am yépp wax la. Gor yu bari toroxal nañ leen, wax luñ wër wax moo leen koy ak wax ju ñaaw, wax ju ñaaw. Maa ngi dégg barki démb rek suñ maam Thierno Mbacke moom suñu Ousmane Noreyni ca Daaru Muxti ca Sikóori muy wax ni képp koo xam yaa ngi génne sa làmmiñ wax ju ñaaw daal, kooku du borom personnalité. Borom personnalité daal dina jomba génne ci kàddoom maanaam lu ñaaw di ko wax. Te Sëriñ Tuubaa jàngal nañ ca nax ju ne tàmmal leen seen aw làmmiñ wax lu baax, ndax waxkat li mu làmmiñ kat li mu tàmm di wax bis bu nekk, bis bu nekk loolu lay baax, loolu lay baamu di wax rek, ba am maa sax buy faatu mën naa mujj wax loolu. Kon wax ju bari moom ju amul njariñ mooy li nga xam ni moom la bànneex ma am comme ngànnaay ngir sangu doomu aadama ngir mën ko gañe. Wax ju bari di wax rek muy dem ratatat ju dul jeex, te wax ja ba wax ja jeex takk ku ko diglu topp ko début à la fin doo ci gis lenn lu la mën a jariñ ci àddina wala ci àllaaxira. Wax nag boo xasee àgg fa mbokk yi ak kaw mën na boy ba nga noppi. La Sëñ Muntaxa da wax naan damaa toll ci war a wax, damaa war a wax, da damaa bëgg su ma waxee wax ji am njariñ. Kooku moo xam gëdday wax. Ki nga xam ne bëgg na balaa wax li muy wax bëgg na su génnee am ñum njariñ, kooku moo xam gëdday wax. Waaye ki nga xam ne fu mu ko santé rek la ko waxee, kooku moom bànnee xam dina ko ëpp doole, ndax loolu mooy ngànnaay bi mu ko mën a songe. Kon jéng bi mu mën a jéng bànnee xam boobu mooy mu noppi ci lu amul njariñ, te ñuy waxante aw yow ngir jëm Yàlla. Kenn ku nekk di seedal sa morom lu baax li nga xam ci moom, te bàyyi di yàqante dara ndax amul njariñ. Ñu jeexalee ko nag ci benn xekma boo xam ne benn borom xam-xam moo ko wax, mu am solo lool. Mu ne man i'tamada ala maalihi xalla, képp koo xam da ngaa sukkandiku ci sa alal, sukkandiku nga ci lu néew lu tuuti sax. Wa man i'tamada ala naasi malla, képp ko sukkandiku ci nit ñi di nga mujjee yokkat. Wa man i'tamada ala aqlihi dalla, waaye képp koo xam ne sukkandiku sa xel mu ñaw di nga sànku. Wa man i'tamada ala sultaanihi zalla, waaye képp ko sukkandiku ci sa nguur, maanaam sa doole bay def lu la neex, ci toroxtaan ngay mujje. Wa man i'tamada ala llaahi fala xalla wala malla wala dalla wala zalla, waaye képp ko sukkandiku ci Yàlla nag, yii yëpp nga xam ne wax nañ ko ci ginnaaw, suñu borom mën na la cee musal. Kon nag Yàlla na la borom defal tawfeex, Te defal ñu xel mu sell mu leer naññ. Yàlla nañu borom bi saxal ci njub, may mujj gu rafet, dund gu barkeel, defal ko mboolem jiit te yërëm mboolem ñi nga xam dañoo faatu, jéggal leen, yërëm leen, bañ leen topp seen ay bàkkaar, te xam ne mattu doomu aadama rek lañ jàpp. Di ñaanal ñëpp njéggal ak tawfeex, barakat Seexuna Ahmadu Xaadimu Rasuul. Di jéggul ci kàddu yi nag, lu ci jub ñoo xam ne ak defar moom lañ jublu woon, lu ci dëng tamit ñu wax ni ñoo xam ni ki doon wax daa ab jaam la rek bu bëgg lu baax, bëgg a jariñu, bëgg a jariñu ngir jëm Yàlla. Allasina yastamiuuna alqawla fa yattabiuuna qawlahu fa yattabiuuna ahsanahu. Waaw, kon suñ borom tagg na ñi nga xam daal ñu suñ déggee wax dañuy xool la ci gën a def ñu topp ko. Nee na ñooñ daal ñooy ñi suñ borom gindi, waaye ñooy borom xel yi. Kon nag di jégalu baax te tuub, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.